Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallam. Mbokk yi, seen mbokk Mouhamed Fadel Gueye mooy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jéggalu bu baax a baax a baax ci gëj a dégg gi. Dafa amoon loo xam ne moo ñu xawoon a téye rek, waaye incha Allahu taala dinañ continuer ak yéen wala dinañ commencé waat ak yéen ci téere siñ boobu tudd Leeruk Silkul Jawaahir fi axbaari Sarair, sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim def ko. Ñu jégalu bu baax a baax na ci garabu tobaago nga xam ne dagg nañ ko, dafa am ay dog-dog yoo xam ne moo waral ñu dagg ko. Incha Allahu taala danañ ànd ak yéen ci téere bi di Silkul Jawaahir bam jeex, incha Allahu taala. Ñuy ñaan rek ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam, summa salaatu wasalaamu ala nabiyihi safiyihi al-aylam wa ala alihi wa sahbihi ma umila fawqa al alwaahi wal awraahi al qalam. Amma ba'd, fa yaqulu al muznibu arraji gufraana rabbihi Ahmadu Bamba, gafara allahu lahu wa liwalidayhi wa li jamii al ummati zamb. Hada kitabun nafisun li annahu liman laazamahu anisun. Sammaytuhu silka aljawahir fi axbaari Israil wa jacaltuhu abwaaban. Sëriñ bi xaada lahu llahu maxtaara lahu bi mu tàmbale ci turu Yàlla tabaraka wa taala, lii la wax: maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi xamal nit lu mu xamutoon, te julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak, moom mi Yàlla tànn te may ko lu bari lool, moom ak i ñoom ak i saxaabam, li fekk ñi ngi bind ci alliwo yi ak ci kayit yi. Ginnaaw loolu, man Ahmadu Bamba mi bàkkaaru te yaakaar njéggaluk saa borom, maay wax tey ñaan sunu borom jéggal ma ak samay waajur ak xeet wépp. Ne lii ab téere la bu sell, ndax day wéttali képp ku koy taqoo. Maa ko tudde buumuk wurus yi ci nettali yu nëbbu yi. Ay buntu laa ko def, wallahu alam. Albaabul awal fi zikri axwaali dunya wa fi zikri xikaayatin wa fawaida. I'lam ayuha al axu fillah anna raxata dunya ayaamun qalailun wa aksaruha munaxasun bittaab wa mashubun binnasab, wa bisababiha tafuutu raxata al axirati allati hiya daimatu albaqiya walmulku alladi la fanaa lahu wala nihaya. Fa sahlun ala al aqil an yasbira fi hadihi al ayaami alqalail li yanaala raxatan daimatan bila inqidain. Sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaar lahu nee na lii moo di buntu bu njëkk bi ci tudd fi mbiri àdduna ak tudd net ay nettali ak i njariñ. Sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaar lahu nee na lii moo di buntu bu njëkk bi ci tudd mbiri àdduna ak tudd ay nettali ak i njariñ. Yow sama mbokku ci Yàlla tabaraka wa taala, maa ngi lay xamal ne noflaayu bu àdduna lu néew la te day jaxasoo ki coona li ci ëpp, te mooy waral alaxira raw la, te ëllëg day sax faww doon nguur gu yemul fenn. Kon war naa yomb ci képp ku am xel muy muñ ci bis yu néew yii, ndax mu mën a am noflaay bu sax dàkk bu dul jeex. Wallahu alam. Wa qad awdaxa sayxuna alxazaliyu radiallahu anhu xaala dunya ala amsilatin, minha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala fi sixriha: ixtaru anna dunya fa innaha asxaru min haaruta wa maarut, wa awalu sixriha annaha turika ka annaha sakinatun indak mustaqirratun maaka, wa ida taamaltaha xiltaha sakinatan wa hiya haaribatun minka nafiratun anka ala dawam, wa innama tusalsilu zarratan zarra, wa masalu dunya ka masali zilli ida raaytahu xasibtahu sakinan wa huwa yamurru daiman, fa kazalika umru l insan yamurru bitadrij ala dawam wa yanqusu kulla lahzatin, wa kazalika dunya tuwaddiuka wa tuhrabu minka wa anta ghafilun la tuxbaru wa zahilun la tushaaru. Sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaar lahu nee na alimaamul Xasaali radiallahu taala anhu leeral na ci àdduna ay misaal yu bari. Bokk na ca nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na moytu leen àdduna, moo gën a mën a njabar naxaate Haarut ak Maarut. La ca jiitu moo di boo dee xool day mel ne lu sax ci yow, te boo seetantalee day mel ne loolu mooy am, te fekk na moom mi ngi lay daw bu baax a baax di dem te doo ko xam. Misaalum àdduna mi ngi mel ne ay ker, boo ko gisee day mel ne lu sax, te fekk na mi ngi dem waxtu wu nekk. Naka noonu dunduk doomu aadama day wàññiku waxtu wu nekk, àdduna itam waxtu wu nekk mi ngi lay tàggu di dem te doo ko yëg, doo ko xam. Kon mbokk yi, Mouhamed Fadel Gueye la woon ci kàddu gi. Xam naa dañuy yem ak yéen foofu ba yeneen waxtaan, incha Allahu taala. Téere bi nag jeexagut, dañ koy yemal foofu di jël def di ko def far nànk-nànk rek ba keroog muy jeex, incha Allahu taala, ndax borom Tuubaa nee na wa kullu ma xala bil iktifaayi xayru min al kasiir jël anaayi. Kon xam naa ñu jàpp ci lool rek ba beneen yoon, incha Allahu taala. Mouhamed Fadel Gueye la woon ci kàddu gi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.